Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxe, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi, surtout like vidéo bi, aimé mooy bouton bu bleu boobu ngeen di seen, ngeen aimé ko, dina si am solo. Moo ngi noonu ñëw nag si ay révélation yu ama am solo jëm si discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne nag amal na ko fële sa France si kanamu président bi nga xam ne nag moo di Macron. Mu nekk nag discours boo xam ne discours bu ama am solo la, maanaam lu président yu baree baree bari jotoon fee jaar nanguñu woonu yëy yàbbi si génne seen kàddu. Moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def, daal di sigil nag Afrique, sigil Sénégal. Mu nekk lu ama am solo. Si leen di ñëw nag ak ay jàngat yu am solo te pertinent, comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàttee abonné, comme ni ñu ko waxee, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Lii de la looy la olof naan sànni benn xeer jam ñaari picc nag nga am bénéfice. Président, macha Allah, lii lépp li la ko may nag du dara lu dul discours bi nga xamante ni bii doomi africain yi dañoo yàggoon a toog di xaar ku leen ko waxal ci biir tubaab yi, te kenn mësu koo ñimee wax, parce que njiit yi fi nekk yépp saa yu ñuy xalaat mooy su ma ko waxee après nan lay mujjee ak tubaab bi, parce que ña ko ña jiit ña leen jiitu woon ban daan def discours yu mel nii, tubaab yi da leen daan sàkkal pexe. Yow na nga nekk jeune, xam àdduna, taxaw ci digg tubaab yi nga xamante ne bi réew àdduna bi yépp ñoo fa daje ci Jeux olympiques bi ñu doon def, nga defal leen discours bu nga xamante ni bii keroog boo xoolee image yi, yenn tubaab yi sax maanaam dafa dugg ci seen xol yi ba ñuy nelaw, ñenn ñi dañ tekk tekkaaral, xoolal concentré wu nag, parce que wax ji ngeen wax moo leen frappé, dugg ci seen biir xol yi ba nga xam ne dégg nañ dëgg, te gune ba ndaw mooy taxaw ci seen biir di leen wax dëgg gi. Nga xam ne boo xoolee keroog salle bi tubaab yi nekkoon, bu am picc naawoon ba dal seen bopp yi sax duñ ko yëg, parce que ñun ñëpp ñu ngi ni teg tekkaaral. Moo waral nag nga am nga jëlee fa lii, signé ak ñoom contrat ci war a def Jeux olympiques bi 2026 bu jeunesse bi war ko def ci Sénégal. Yoonu yokkute waat ñëwaat na ci wàllu sport, parce que faaw rek dinañ la tabaxal ab stade boo xamante ni bii spécial pour loolu la, ak yeneen ak yeneen yu war a ñëw. Moo tax man daal man dof yi tax daal di contre sa gouvernement, waaye amaana sax moom dof yi sax contre ñu la yow ki nga xamante ni moom moo la formé, nga xamante ni bii tey bu nee jërëjëf président de la République, war na ne jërëjëf premier ministre. Dof yi nag kooku lañ mënta supporter, parce que lii lépp liggéey kooku la, te dof yi moom bëgguñu liggéey, maanaam ku ne ci ab état di liggéey lu baax lu jëriñ réew mi, heure boo ko defee rek yaa nekk seenum noonu. Moo waral nag ñoom dof yi Sonko nekk seen noonu. Sonko moom xam la ma xam ni la président doxalal, saa boo ñëwee ma solaat la xam-xam ba nga fees dell, nga dem jàkkaarloowaat ak nasaraan bi ak naar yi ak sinwaa yi, di leen def discours yoo xamante ne bi day bët sa seen biir xol ya ñuy crise di daanu. Sa discours bi keroog ba daa fekk ni dafa bokkul ci aaday tubaab, aaday nasaraan. Nit wax ab discours boo xam ne bi frappé la ñuy yuuxu di jooy, waaye ne kon tubaab yi dañuy jooy laa lay wax nii, comme ñun ñaare ni ñu koy faral di defee rek, bu conférencier bi wala jàngkat bi nekkee ci biir mbooloo mi di sikkar ba yàgg rek nga gis ko daal di dóor mbëkk yuuxu jooy, parce que boobu xol ba moo fees ba mënatu koo supporter. Bu doon loolu dafa bokk ci aaday tubaab, kon tubaab yi koy wax da nga leen gis ñuy daanu di jooy ba yàgg, heure boo waxee rek tàccu nañ la ñu waat tekk tekkaaral, kenn du yow, macha Allah, laf cat rek. Ay waay waay, président xale, président xale waay. Ah ok, maa ngi door a comprendre kon loolu gars yi naan Sonko ku ko songu sànku. Léegi moo tax boo nee tekk rek tekk war la aw yoon. Xam nga Mansour mi jamono combat bi bi muy métti dëgg, nekkoon na benn analyse politique boo xamante ni bii saa boo waxee rek da ngay xam ne kii côté opposition bi la àndal. Ma gis ni bi président Diomaye nekkee président, ñu dem diir bu gàtt, Mansour si wàllu communication yi muy def dafa mel ni ku changé waat discours yi mu daan def bu jëkkoon ak léegi. Ba benn suur am na benn plateau bu mu doon def ñoom ay qualité, waaye am na ku benn waay bu mu fi doon jàppante ay wax ni sa ñoom ñaar mook toppatuma sax kay waa ji. Ba keroog seen plateau bi xaw a tàng ba ñu ni calmé Mansour, nekkate yow booba daa dugg ak Bougane.
Kon xam naa ni kon la taxoon jamono boobu mu changé communication mooy ba mu demee ak Bougane sa bureau lan fa waxante, moo waral bi mu génnee changé beneen façon méthode boo xamante ni bi wuute na ak ba mu daan waxee. Man keroog bi ma koy suivre nii sax, man maa ngi naan est-ce que kii Mansour, est-ce que c'est normal? Mansour ak ni mu amee woon benn téewoon benn discours boo xam ne dafay daan ànd ak askan wi, ak léegi ni muy amee beneen contour boo xamante ni wuute na ak ni mu daan waxee. Nekk te yow booba la mu duggoon ak Bougane sa bureau moo waral mu changé communication. Xam naa peut-être mën naa moo Bougane dañoo dem ba si biir ñu réeroowaat, moo tax mu daal di ñëw dikkaat àndaat ak askan wi na mu daan ànde woon ak askan wi. Sonko kooku Sonko sànku ay yaa moo ko waxal boppam de, daa toog ak Bougane sa bureau. Kon mooy wala dire kon jamono ba mu toogee ak Bougane si la génn mel ni ku contre askan wi nag léegi, ku contre tamit gouvernement bi fi nekk. Nekkate yoo yàgg yàgg di nga wax te doo xam lu la wax loo. Xam nga maanaam sax di lépp jàmmi Sénégal moo ko waral ak démocratie bi nekk Sénégal. Waaye parfois léeg-léeg da nga dem ba yàgg nga naan est-ce que sax duñ toppaat waxi démb, am ñu ko daan wax ban ko waxee ñu jàpp ni wax ji kenn waru ko wax ci penc mi, waxi dictateur la, waxi violence la. Nga xam ne moom la Macky Sall sax ñooñu ñoo daan influencé Macky Sall ba Macky Sall commencé woon a teg système boobu, muy ku mel ni ko ay nu sax waa ji Xaadim Samb. Xam nga mosoon dafay wax ni président faaw daa war di tëj di rey, ba Sénégal yëpp dal ci kawam naan ji wax ëpp na, ji wax kenn waru ko wax ci penc. Ba mujj gi xam nga bi ko pétrole yi defalee 24 heures moom sax moom la gaa yi may, daa mujj daal di teg glace. Mbay pexe da moom mbay pexe wax na fi saan wax bu mel noonu, moom it noonu. Parce que man dama jàpp ne léeg-léeg nga toll foo nga xamante ni si am réew président faaw mu am benn caractère bu nga xamante moom la ko askan wi di ragale, ba yenn yu bare bari kenn du ko ñimee wax. Parce que da ngay xalaat bu ma ko waxee après lay tegu sama kaw, parce que daanaka amaan nag day daal dugg si sama dictateur te suñu réew moom doxewul noonu. Xam nga boo xoolee réewu naar yi, man yaakaar naa ni maanaam ñun Sénégal ni ñu bari ay coow nii, bari ay critiques yu ñuy def si politique bi, xam nga di attaqué waate ku lu neex waaye wax am sañ-sañ lu la neex wax ko ci kaw président bi, après dara lu respect. Réew naar yi dundu ma fa, waaye gëw ma ni am na fa. Réew yi nu wër, bu dee naar yi ma nga ci tudd ko mel ni Mauritanie, nga dem ay Algérie, Maroc, Tunisie, xam nga réew yooyu noonu gëw ma ni Sénégal, ñun Sénégal ni ñu amee liberté ci wàllu wax, ba lu ñu neex wax, moo xam ci grand place bi nga nekk, moo xam ci télé bi nga nekk, moo xam ci WhatsApp bi nga nekk, moo xam foo mën di nekk. Man gëw ma ni réew naar yi am na fu mel lu mel noonu. Amaana moom bu dee fu mel ni que Maroc moom amu fa, dund moom dund ma fa, waaye nag benn Marocain bu ma si doon waxtaanal moo ko doon expliqué ni ma yéen liberté bi ngeen am, sañ-sañ bi ngeen am ak li ngeen sañ a wax ci seen njiit, seen président réew, Maroc kenn xalaatu ko fa. Mun ma bu dee fu mel ni Maroc exemple tey ñetti nit ñeenti nit bu ñu toogoon nii rek, kenn ki commencé wax lu ñaaw ci seen royaume ba fa nekk, day am ku rëccee ko ndànk jël téléphone am woo police, parce que nee na woo bi nga woo police yow bu police ñëwee ba nga présenté wu ba jàpp ki nga xam ne moom moo tax nga woote, yow moom dafa am yow mi woote woon dañ lay am neexal bu ñu lay jox. Mun moom moo waral naari kenn du ñemee wax dara lu ñaaw ci président bi, te yow bu nga xam ne yaa doon wax lu ñaaw bu ñu la yóbbee moom amul dama doon kaf, amul dama doon wax ni dañ leen la dóor a dóor ba ngay bëgg a dee, te bu laajee ñu defeere la ci kaso bi dañ lay defeere ci kaso bi. Moom maag liberté boobu la leen seen royaume bi xañ ba ñoom kenn ñemewu la toog ci di ko critiquer. Moom ku koy saaga baa nga koy critiquer rek day fekk booba nga nekk sa ruq yow dong nga saaga ba sa xol sedd nga dem sa yoon. Système boobu nag léeg-léeg da nga dem ba yàgg nga naan Sénégal pour nit ñi mën a jox njiitu réew respect bi, système boobu day xaw a commencé day maanaam da nga siy jéem a dugal, parce que doon Macky Sall danoon jéem a tànte lool waaye jàllul, parce que dafa dem ba miinal Sénégalais yi kaso, nga xam te am na Sénégalais bu ñu xëyee suba teel sax pour ñoom ba luñ maanaam génnoon seen kër bu ñu sañoon ba du ñibbi si waat dañuy dem ci kaso bi benn yoon, parce que dañ naan seen morom yi dem ci kaso bi gën ñu leen a gore, kon ñoom it dañuy jaayante ak seen bekkan, moo xam ñu dee si moo xam. Macky nag bi mu demee ba xam ne lii moom mënta jàll parce que askan wi dunduñu ko faalewuñu ko, moo tax mu daal di regretté delluwaat ginnaaw.